Xibaar yi wér te wóor. Xibaar yi ci Daara Islam.
Daaray Islam International urgent ñi koy topp, salaamualeykum, nuyu nañu leen foo leen nekk ci Sénégal ak àdduna bu wërngal kàpp ci diggu njollooruk samedi jile 27 septembre ati 2020. Suñu rubrique urgent di ñëw bu ci réew Mali, ca capital ba Bamako, wan ñu seen premier ministre bees ba, Cheikh Abdoul Qadir. Kon daal Mali jëfe nañ ndigalul CEDEAO, ponkalum mbafarum nguulu yet ma CEDEAO xàccaatoon bëggoon koo yenni kuwaat. L'armée bu Mali du mujj dal benn yoon, mépp nañ ko waaye du dal. La ko waral mooy l'armée bu Mali jëfe nañ ndigalul CEDEAO, tabb nañ sànq-sànq ab premier ministre bu civil mu tudd Mukhtar Ouane. Mukhtar wala Mukhtar, ñaar yëpp lañ koy wooyee, Mukhtar Ouane wala Mukhtar Ouane. Moom daal la ñu fal mu nekk premier ministre bu réew ma. Kii ngeen di gis ci Daara Islam TV International, xool leen ko bu baax te xàmmee ko, mooy nouveau premier ministre bu réewum Mali ca transition ba daal. Kon mooy nekk premier ministre ba pour 18 mois, 18 weer. Kon ginnaaw bu ñu tabbee ab président civil di Ba Ndaw, muy premier ndigal lu CEDEAO, ñaareelu ndigalu CEDEAO jëfe nañ ko ñoom l'armée bu Mali, muy daal tabb ab premier ministre bu civil muy Mukhtar Ouane. Mukhtar wala Mukhtar boo ci wax baax na. Moom mi ne nag nekkoon na daal ay jamono daal ministre affaires étrangères bu réew ma, nekkoon tamit ambassadeur bu réew Mali. Lii nag mu ngi ko nekkoon diggante at yi 2004 ak 2009. Diggante at yooyu daal nekk na ci ministre affaires étrangères, di ministre bi toppatoo wàllu diplomatie bu Mali, ak tamit ambassadeur mas na koo nekkal réew Mali. Moom mi ne nag daal ñu ne incha Allah daal le 29 di mardi bii di ñëw, talaata bii di ñëw daal, ñu ne dana former ab gouvernement te réew Mali. Ci fàttali nag, réew Mali daal, bu seen kàddu daal buñ ko sàmmee, dañoo waxoon ne 25 ministres rek la ñuy am, ñu jullee ko seulement ci 25 prophètes alayhim salaam. Kon nag ginnaaw bu ñu amee président muy ki ñuy tuddee Ba Ndaw, am vice président muy ki ñuy tuddee colonel Assimi Goïta, am nañ sànq-sànq ab premier ministre di Moctar Ouane. Kon daal li leen dese nag mooy amub gouvernement. Ñu ne incha Allah mardi bii di ñëw di talaata 29 ci weeru septembre la ñuy taxawal ab gouvernement ca réew bu Mali. Jaa ngeen jëf ci topp geeg confiance bi. Daara Islam TV International, machine bi Cheikh Abdoul Qadir Lo moo fa nekkoon. Asalaamaaleykum.
Xibaar yi wér te wóor.